Liggéey moom, incha Allah.
Alors, ci actualité bu njëkk bi, Ousmane Sonko, xam naa jot nga information que ni il a été admis aux urgences.
Waaw.
Ñu am yu bëri yuñ ci avancé ci wàllu wér-gu-yaramam. Loolu moom xëy na bettul ñu bëri ci ñu xamoon ni xiifal moom ak ñàkk lekk, ñàkk naan moom, fa muy yóbbu nit ki mooy xëy na duñ dund nii. Mais ba fan ak yenn risque lay am?
Waaw, d'abord man ca Ousmane ba mu ne dafa grève de la faim. Ma ne damaa grève woon de la faim. Mais man jot naa grève 2 fan.
fii
Waaye ma xam ne du mën a dem. Waaw, du mën a dem ndax c'est que bu dee weeru koor nga xam ci Yàlla day wàcce yërmande sax, day métti. Asamalaak nag gaa ñi di togg ceeb ci roq beeg ay mbaxalum saalum ak ceebu góor jigéen googu moom day xaw a yéeme. Moo tax ma jàpp d'abord bala ma cee àddu, dama bëggoon a yëkkati ay kàddu. Ñaan Ousmane Sonko. Delluwaat di ko ñaan. Xam nga dafa am ku nekkoon ci réew mi.
Waaye.
Moom mu ni bu ngeen may ñaan, da ngeen may ñaan ci
ci njekk.
Waaye Ousmane Sonko, man duma ko ñaan ci njekk, dama koy ñaan te Yàlla tax. Dama koy ñaan te Yàlla tax. Ndax ci sunu taarix ak sunu culture, bu ñu mosaan dem bay ñaan nit, dañu koy ñaan te Yàlla tax, waaye du ñu ñaan di ci njekk ak teraanga et cetera. Donc moom dama koy ñaan te Yàlla tax, ndax aji gëm la. Grève de la faim bi, bu ko mënee dakkal, na ko dakkal, ndax foofu mu nekk noonu, dafa soxla retrouver intégrité physique am pour mën a jot intégrité xelam, ndax ca fa mu nekk fële, daanaka soo ko doon xool dafay mel ni ay série d'épreuves yu mu waroon a dund balaa muy jot la mu war a jot.
moral
Te série d'épreuves yooyu ba ca mujj mooy bii.
Bii.
À part kaso, gisaatuma leneen luñ ko fi mën a def, xanaa faat bakkan, ndax kaso moom ci série d'épreuves yi. Kon donc nga jàpp ni li président Ousmane Sonko dund ci maanaam presque booy xool 8 ans yi, daanaka mbër mu mag dund na ko 26 ans. Moom dafa mel ni kon affaire am dafa nekk affaire accéléré. Te ñu jàpp la, tëj la kaso. Ndokk ci tëjuñu la kaso ci ay délit ou crime infamant. Maanaam sàccoo, fenoo, violé woo. Mais sa délit d'opinion politique ak exercer sa droit moo tax ñu jàpp la. Kon donc ma jàpp ni lii ko dal nii, bu mu ko grève de la faim, na ko jàppee épreuve. Te peut-être boo demee, war na mën a bokk ci des dernières épreuves yoo xam ne bu ci jógee, dafay mel ni kon épreuve yi dafay jeex, parce que foofu mu nekk noonu, à part kaso, ci homme politique, ñu def la lépp, tuumaal la, yàq sa deret, sa der, tooñ la, kaso rek a ci des. Bu kaso jeexee, jeex na. Lenn ci des ñu faat la, te xam naa ne du yaakaaru man dinañ àgg ak moom foofu. Xam nga bu ñu demee ba cëppaandaw ga, ñaar rek ay mën a am.
Mooy?
Ñu bàyyi la nga wadd, nga taxaw en apesanteur, wala nga tim ñëpp. Comprendre?
Oui.
Moo tax ma jàpp ni mën na am ci imaginaire. Balaa sunu borom di ko jox la ma koy jox, dana ko isolé tuuti. Exemple. Pour am lu mu defanteeg moom ba xam ne bu génnee foofu day mën a ñëwaale. Te boo xoolee histoire àdduna, ku sunu borom na ma jox yenn yi, di nga toog benn moment yoo xam ne dana la isolé pour def ca yow la muy def. Ba mu defee la muy def ba pare. Kon donc ma tàllal samay loxo di ñaan Serigne Cheikh Saliou, bu ci mënee àddu, mu ñaan ko te Yàlla tax. Après ñun góorgóorlu bi ñu ko ñaanee te Yàlla tax, mu bàyyi grève de la faim bi te.
Surveiller bu baax lu muy lekk.
Surveiller bu baax li muy lekk.
Waay, parce que on sait jamais, mais mën naa bàyyi faire grève de la faim bi, bu ko neexee mën nay woor, parce que foofu mu nekk noonu, war nay commencer nag am beneen niveau de xalaat pour bis bu génnee foofu ca fa mu jëm. Kon donc grève de la faim bi, yaakaaruma ni à l'état actuel dana nekk solution durable. Ousmane Sonko moom, li ñu ko teg, ñu bëri ci askan bi nangu nañ ni dañ koo jaay doole, tooñ ko. Kon donc cause bi taxoon muy def grève de la faim pour mën a sensibiliser, loolu askan bi yëg na ko, comprendre na ko. Kon donc moom na retrouver la plénitude de ses facultés physiques pour pouvoir être en pleine forme de ses facultés mentales, te xam ni bu jógee foofu, amul leneen lu koy xaar lu dul li mu sumboon te amoon ci Sénégal.
Lu ko bàyyi. Te amoon ci Man xëy na li jiitu sax même communiqué waa partem bi, man dama jot xibaar bi il y a 2-3 heures de temps, te ki ma ko jox dafa insister sur le fait que ni Ousmane du dellu ginnaaw ci lii. Ku ko xamul moo yaakaar ni war na ko mën a ñaan wala leen mu bàyyi, mais lii daf ko jël très au sérieux. Maanaam mu dem sax ba mu yegg ci maar day taal li ñuy bañ. Xëy na sax da koy gënal mu dellu ci ginnaaw. Te anam bi ma waxee loolu ak ni mu ci insister, est-ce que jàpp nga ni ñaan taxaw ne ah Ousmane bàyyil fi ñu ci toll nii, am na lu ñu soxla, est-ce que loolu moo koy génne ci li mu nekk nii? Bu fekkee téye naa kooku li ma wax te source bu sûr la, parce que bi ma koy wax bien avant nit ñi di ci jot la. Donc après 3 heures de temps ci la ñuy jotee que ni effectivement ma nga ca urgence.
Xam Xam nga lan mooy différence fondamentalement entre ki ñuy ñaan te Yàlla tax ak ki ñuy ñaan ci njekk? Ki ñuy ñaan te Yàlla tax, en général day am ce qu'on appelle le leadership spirituel, c'est-à-dire que moom aji gëm lay nekk, ba tax na day nangoo am kilifteef, nangoo am kilifa, nangu xam ni am na loo xam ni moo ko moomal boppam, mais am na loo xam ni moomalatu ko boppam. Ba pare, en général, comme pour revenir cas Ousmane Sonko, aji ngëm la. Non seulement aji ngëm la, mais aussi am na kilifa. Te nit des fois am na fa ngay toll, yow li nga moom da nga koy jël, li ñeneen ñi moom ci yow da nga leen koy jox. Te jàpp naa ni le fait que Ousmane Sonko, Serigne Cheikh Saliou nekk kilifaam ak yeneen i kilifa, mu ànd ak yeneen i nit ci combat bi, ñooñu buñ ko ñaanee te Yàlla tax, mën na leen ko defal te Yàlla tax, te fondamentalement il reste un croyant.
Ce n'est pas l'impression qu'on a fi ñu ci toll.
Waaw, xam nga Ousmane, ku ko jàng de loin xam ni bañkat la. C'est-à-dire que bu jàppee ni moom mi ngi ci dëgg, lu mu leen jaral rek Jaral na leen ko.
wow koŋ.
Xam nga tey jii genre yi mooy ñi mu àndal di xeex. Exemple mooy affaire grève de la faim. Ma jox la misaal. Moom su ma doon def son portrait psychopolitique, bu àndee nag ay nit ñuy xeex, ñu ñaan leen, moom mën na ne yeneen gars yi ma àndal: yéen dakkal leen grève, man mais man bàyyi leen ma Man ma yenu lépp.
Bàyyi leen ma.
Comprendre? C'est-à-dire qu'il y a un trait d'altruisme, voire même de générosité, qui fait que ci moom trajectoire politique am sax, yu difficulté yu bëri yu mu dugg, cet élan de générosité et d'altruisme moo ko ci dugal, mais mënoon na ko cee bañ a fekk. Ma jox la rek misaal bi ci mujj. Ña ngay wax ne ca la fa xewoon moom ak gendarme bu jigéen bi. Du woon moom moo poqati téléphone bi, garde du corps ak paqati problème. Bu doon politicien classique, même moom bu fekkoon moo poqati sax, bu ñu ñëwee di wax da koy sëf garde du corps yi pour mën a protéger wu. Mais pour wan la psychopolitique, du moom sax moo ko def de.
Mooy moo gàddu yëf yi.
Mooy gàddu yëf yi, parce que jàpp na ni ñii moom moo leen njaboote. Est-ce que comprendre nga? C'est ça qu'on appelle en management la qualité d'un leader et d'un chef. Ousmane Sonko n'est pas un chef, c'est un leader. C'est-à-dire que pare na moom pour tayle boppam pour sauver ses siens.
Te loolu doo koy gis ci politicien classique. Kon donc da ngay gis ni moom ci lu bari ci politique, coono yu muy am ci politique yu bari du doon coobareem moom, mais c'est parce que am conscience de sa responsabilité de leader dana ko yóbbu muy gàddu yoo xam ni du moom moo ko jëf, mais pour sauver ses siens, parce que bu ci lenn day am, moom ñu yóbbu ko sauver. Kon donc moom genre nature nit ñooñu la ba nga xam ne li muy dëgër dëgër yëpp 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 ci ay principe, aji gëm la. Te c'est là Voilà, ci aji gëm la.
Te mën nañ koo jaar foofu noonu ci aji gëm googu. Mais ci contexte bi mu nekk nii ak ni ñuy expliquer sa situation ci wàllu santé, bu dee ni yegg na à ce niveau, nekkatul ci niveau wu mën a déglu kenn wala ku koy ñaan wala nangam.
Waaw. Waaw. Non, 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 si dina ko dégg, xam nga lu tax?
Je veux dire, waaw, bu ñu demee ba waaw.
Xam nga nit da ngay comprendre ban principe la nit di defee grève de la faim. C'est pour alerter.
Je veux dire bu sonnee noonu à ce niveau laa bëgg wax.
Waaw, moom laa bëgg wax ni en général nit, xam nga, grève de la faim forme de lutte la. En général ñi koy def, liñ ci gën a jublu mooy c'est pour alerter par rapport à une situation.
Ouais.
Te tey jii bu doon alerter la, alerte bi nit ñi jot nañ ko. Est-ce que comprendre nga?
Oui.
Dès lors que nag jot nañ ko, le message est passé, donc dana tax bu ñu ko ñaanee, parce que moom réew mi moo ko soxla en fait, Ousmane soxla, Ousmane Sonko. Le mouvement révolutionnaire ak li muy drainer ci espoir, ak li muy drainer ci passion, ak li muy drainer ci yaakaar.
Mais alerte Ouais.
Moo tax dafa am loo xam ne moom moo koy moomal boppam, mais dafa am loo xam ne moom moomalatu ko boppam ndax ñi topp ci ginnaawam yëpp ak li mu représenté yëpp. Léegi au nom de loolu muy doon aji ngëm, je n'en doute pas que bu ci Serigne Cheikh Saliou yëkkatee kàddu, la mu jàppoon dana ko ba muy doon ci intérêt am, di doon ci intérêt ñi ko yaakaar ak ñi ko topp ñëpp.
Bu continuer noonu te xëy na amul réponse bi ñuy xaar, da nga ciy tiit.
Non, mais xam nga le corps moom, yaram moom dañu koy suuxat, du dëgg ah. Yaram dafa soxla ay ñam pour mën a dund.
Waaye waaye
Voilà, de la même manière qu'on entretient l'esprit par la lecture, par la réflexion, de la même manière on entretient le corps par l'alimentation.
waaye waaye
Da nga koy xool rek ci weeru koor, daanaka demi journée wala une journée nañuy ay disons 12 heures de temps nañuy woor, mais sunu borom ci yërmandeem xam na li yaram aadama doomu aadama àttan, moo tax mu dog ko, mu dogloo ñu ci koor.
waaye Attends.
Mu ko neexoon mu ni 30 jours yëpp da ngeen koy woor, waaye moom xam na li yaram
Oui, mais nga ni alerte la koor, maanaam xiifal ci prison alerte la, mais am na ci ku forme de lutte boobu, am na ci ku mu gën a adressé wu au-delà de nit ñi yëg ko, c'est l'autorité.
àttan. Waa, alerte c'est une forme de lutte.
Ñaaw la xëy na niñ ko jàppee, niñ ko tegee loxo, xëy na moo jur le fait que mu xiifal.
Waaw.
Le fait que ñoom ba fii wanewuñu en tout cas taxawaay buy wane ni dégg nañ ko dans le sens xëy na xool nan la ñuy lijjantee yëf yooyu. Loolu it mara day taali bu leneen amoon seen responsabilité da ci ne
Non, du moo ko jàppuma sax fondamentalement.
ci ñàkk ko waaw. Ouais.
Ousmane bu nee des grèves de la faim pour autorité bi la bëgg a alerter, parce que autorité bi moom mooy la cause de tout. Kon moom yëg na. Pour man l'opinion la, pour man l'opinion à la fois nationale et internationale.
Waaw.
Waaw, de toute manière ñi ko indi fii, teg ko li ñu ko teg, ñoo ko gën a xam moom li muy dund. Kon moom bu ko dee dund, dama yaakaar ni c'est plus pour alerter l'opinion à la fois nationale et internationale. Courage u Ousmane Sonko moom kenn du ko natable.
Kenn du ko natable.
Waaw, li mu fi waneegum moins de 10 ans ci courage politique, ci courage personnel, ci courage tout court, ñëpp xam nañ ni jàmbaar la. Mu continuer grève de la faim, mu ñàkk ko continuer grève de la faim, du tee ñëpp xam nañ ni jàmbaar la.
Mais c'est gars yi ñuy gën a alarmé wu léegi léegi nii maa ngi jot information bàyyi ko ci maître Tall yoo xam te ci avocat am la, ne Ousmane Sonko évacué à l'hôpital principal, affaibli et très mal en point.
Waaw, loolu dafay am parce que ku toog
Oui, le fait que ñuy insister ci anam gi mun ñu xam li muy def nii nag bu ci taxawaay amul waaw.
oui, non, non, mais boo toogee 2 fan
Oui.
lekkuloo, surtout boo santee Jóob wala Njaay wala nga doon si ab séeréer, Automatiquement dafay feeñ. Ah, dafay feeñ moom, da nga loof, c'est tout à fait normal. C'est la conséquence de la non alimentation qui fait ça. Mais quoi qu'il en soit, pour moi le plus important, bu fekkee Ousmane mi ngi ñuy déglu, man góorgóorlu Siré Sy, candidat à la présidentielle, maa ngi koy ñaan su ma nee dakkal grève de la faim bi. Bu ko neexee mën nay woor te mu moytu bu baax ñam ya may lekk foofu. C'est-à-dire que balaa muy lekk ñam mu bu ñu ko indil rek ñam bu mu xamul fu mu jógee mu lekk ko.
Te yaa ngi insisté ci loolu de.
Waaw, parce que sunu réew mi dafa xaw a doy waar. Su ma ci jógee, ma ñaan interpellé Serigne Cheikh Saliou Mbacké, xalifa Serigne Saliou Mbacké. Ndax moom wëllëre Ousmane la. Defe naa tabaski bi sax yónnente woon na ko gàtt. Kooku tamit ñun góorgóorlu yi ñu ngi koy ciy ñaan. Bu fekkee sunu kàddu ñun mën naa suufe ba Ousmane mën na ko bañ a comprendre noonu. Waaye kilifa kooku bu ko waxee daanaka day doon ndigal. Comprendre nga, ñun bu ñu waxee mën naa nekk day nekk ñaan te Yàlla tax. Maintenant kilifa gi nag bu ko waxee day doon ñaar ci benn, day no nekk à la fois ñaan te Yàlla tax, mais day doon à la fois aussi ndigal, te comme murit la moom. Ndigal moom jëfe rek.
Jëfe rek. Alors li ko jiitu, Ousmane Sonko, xam naa jot nga ci bataaxalam boobu mu bind depuis sa cellule.